Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki internet, mbokki youtubeur, mbokki téléspectateur si seen bi di Allô Sénégal. Tey ñoo ngi leen ñëwaatal seen découverte bi di série Karma, ñëwaat ci épisode 22, di si def loo xamante ne lu am solo la. Waaw mbokk yi, tey fi ñu ñëw tey dañ leen bëgg a waxtaaneel lu am solo ak ki nga xam ne nit ki nan la ko war a toppatoo quoi. Tey poste bi si moom. Au début dañ commencé ki nga xamante ne mooy Lamine et May. Toujours fii lañu commencé quoi, ndax la ñoom dafa am loo xamante ni danoon amoon benn absent wala dana amoon benn avenir seen àdduna. Mooy lan? Mooy mariage bi ñu nekkoon, amoon lan benn taxawaay boo xamante ni dañ ko war a continuer pour lan fonder benn famille. Ni ko waxee chaque jour, tey May wala May bu demee si ñoom Ami, ñoom Ami du ko xelal naan ko yaag Abdou, yaag Lamine da ngeen am absent wala da ngeen am lu leen bokk muy benn jublukaay. Mënu ko yow li tax li may digal defoo ko sa diggante Massi. Te Ami ak Massi bokk moom ak Ami ak Massi ak diggante May ak Lamine mënuñu bokk, ndax ñaar ñi Yàlla daa def ñu takk seen sëy, te ab sëy buñ ko takkee tey ñoom li seen pouvoir mooy ñu am benn jublukaay, benn lan forme benn université lan koy wax université buñ ko wax mooy lan forme benn affaire boo xamante ni seen diggante la tey, forme benn soutien de famille boo xamante ñoom ñaar ñoo ko war a doxal. Te tey boo xasee ba am jëkkër danga war a moytu lépp lu bëree bëri. Boo xasee ba xam, boo xasee ba am jabar danga war a moytu lu bëree bëri. Gis nañ Lamine li ko gën a indil problème yi yëpp loolu la quoi, am jëkkër ba noppi nekk si yeneen jigéen, nekk si yeneen business. Tey loolu moo ko indil yi problème yi yëpp. Mais am na nu mu doon doxale quoi, refusé bu baax a baax. Tey lii di ko dal rek du ko dal. Mais tamit chaque jour niñ koy waxee ak niñ koy defee, dama naan xëy na li la Yàlla tuddoon quoi, li la Yàlla tuddoon. Ay nit tey bu nekkee ay wax bari si, ay bët bëri si, làmmiñ bëri si, leen lu ne bëgg si, kenn ku ne di la jug di la fexeel. Tey bu lii amee rek dangay sant Yàlla, ndax dara leneen ak leneen tey mënoon na si xew. Bi nga xamante ni Abdou Massi takk na soxna, muy partenaire am boobu, mën nañ ko tuddee partenaire, mën nañ ko tuddee xaritam, mooy loolu. Ndax lan dafa jot mu takk soxna te major et vacciné la. Li ñuy wax jigéen chaque jour góor da koy doxaan mu bëgg ko noppi di sagu, di jaay neex, di jaay ni laa mel, di war na ni kii mi may topp. Te lii moo dal Ami quoi, Ami lii moo ko dal. Ndax Ami tey bi ko Abdou Massi ñëwee firndeel ko ay mbëggeelam si moom, yaakaar naa mënoon na ko jàpp jox ko réponse bu yomb bu simple, moom nekk ci dàq ko ay nangam dama seexlu léegi laa. Ba tey Abdou Massi takk soxna mu ñëw di indi ay yeneen i programme quoi, ay problème di ko indi si ci kenn xamul, di jooy. Tey li la métti sëñ bi yow yaa ko teg sa bopp. Góor bu la jógee, bu la bëggee, jox la fulla bi mat sëkk, bàyyi fi mag jigéen ñëpp daw wut si lañ lay yow la. Kon nga la waay taxawal nga accepté ko loolu, mais doo ko def de, juste que rek dangay jaay neex, di def yii, di def yee, di def loolu. Xam nga te loolu lu fa doon loo xamante ni lu war a bàyyi xel la quoi, loo xamante ni si war a bàyyi xel. Ndax tey dafa bëri jigéen ñoo xamante ni ñu ngi rëcc chaque jour ngir lan? Dañoo gis góor gu leen bëgg trop, chaque jour ñu topp seen ginnaaw ba génn ñoom, mais lànk xooluñu ko. Ëllëg ñoom ñu am beneen jëkkër di rëccu naan su ma yëgoon sëy kii, su ma yëgoon bi ma doxaan nangam sax. Fekk rëcc dafa wees quoi, rëccu dafa wees. Kon boo gisee ko la bëgg, jox la cër, respecté la, bàyyi fi ñëpp ni yow la, yow war ngaa xoolaat ci ki ngay dugg nag. Yow it li tax mu bàyyi fi ñëpp daw wësi la, ndax tey góor dafay bàyyi ñëpp daw wësi la ak fekk benn affaire xeex la bëgg si yow. Te loolu tey bu ko amee mën na laa bàyyi.
Même jigéen wax dafa bàyyi ñépp daw si la ngir lan? Dafa bëgg si lépp ak noo mën mel te bëgg na. Kii dafay toog, kii dafay màndi, kii dafay naan, kii dafay kii, moom bëgg na ba ñu dara. Ndax lan? Mbëggeel ga lay xool, mbëggeel ga lay xool, mbëggeel ga lay firnde. Kon ngalawaay ñaari nit bu bëggante rek nañ leen maye. En tant que nag yeneen programme yi am si biir ay ndey ma rek ay yooyu problème yi loo xamante ni kenn ku ne mën na ko lijjanti si biiram quoi. Xam nga tey ay nit buñ àndee di dox si kàddu dëgg, di waxante dëgg, ay xarit, kon bu problème amee rek mën nañ ko régler seen biir. Mais loo xamante ni problème amut wala leneen leneen amut, tey ñuy cooyeen cooy baaxut, ndax tey mën nañoo taaxlu ko bëri. Beneen bi nga xamante ni mooy Abu ak Virginie. Abu ak Virginie doon ñaari nit ñoo xam ne bëggante leen quoi. Ni ma koy waxee tamit, chaque jour dañuy xeex seen live. Abu bi mu bëgg Virginie métti woon na lool. Virginie doon génn ak benn tubaab, mu bëggoon ko, respecté ko fa sori. Li may waxati noonu, gis nga mu koy defal leen lu ne, mais Abu ñëw indi xaalisam, wane lim yor. Tey nday Virginie bàyyi ko fa dem topp si ginnaaw Abdou. Te tey boo nekkee nit dëgg la, bëgg nga ko wala bëggoo ko, loolu moom si yow la, te li tooy si yow lay jóge. Mais tey boo gisee ku la bëgg, mu jox la ci respect, loo bëgg ma defal la ko, ngal la waay jim ko seen, ngal la waay dama ni seen bopp kii laa bëgg, mais doo ko def. Déedéet, nekk fii di def di jaay ak yu kenn xamul, di solal sa bopp. Xoolal tey Virginie bi mu gisaate kooku, xale bi yëpp dafa tukki dem si moom. J'espère que jigéen lu nekk si xolam tefa, te jigéen ku mu njëkkee xam du la gaaw a fàtte, ak fu leen mën di jaar mën laa fàtte. Moo tax jigéen lenn nga mën a am si moom ba du la fàtte mooy nga ji ko lu baax, wala nga xabal si xolam lu baax, wala ngay waxtaan moom suusu foo ko def ak fu mu amee problème du la mës a fàtte. Lépp xelam mi day ñëwaat si yow ngir gindi ko. Kon ngelawaay na si bàyyi xel. En tant que Abu Abdou ak Virginie, ñoom ñaar ñoo bëggante pendant ay 10 jours, commencé xeex, commencé xulu, commencé saaga. Abu yor jabaram di ko dóore nu mu ko neexee, di ko def nu mu ko neexee, doon benn nit boo xamante ni kenn xamul moom lu mu doon. Jàpp jigéen di dóor sa soxna, di torturer, di pine, tëj, di ko toppalu, wutal ko safar, léegi lu na nga koy def jigéen. Te jigéen googu tey ak lu mu la bëggoon rek, lu mu la mënoon def, tey bu sañoon génn si sëy bam set wicc. Ndax Virginie ñu nag ñun ñëpp xam ni tey bëgg naa génn si sëy bi. Ndax lan? Bukkut Abdou Masib, bukkut Abu, ndax dóor gi mu koy dóor ak torturer yi. Fekk na Virginie mi ngi ëpp doom yi Abu, te buggut doom jooju juddu si kër Abu, mu doon problème. Abu plan yi mu doon def yëpp di jaay oto yoo xam te amut kayit, oto yi sàcc mu koy jaay, plan yëpp yow commencé feeñ ba Virginie dem clamé ko police, ñuy topp Abu, jàpp ko mu rëcc, ak ñoom ànd nañu jàpp leen, téye parking boobu, téye oto yi. C'est ça. Après nag li Abu moom bandi la, défiant la, woyu la, woyu yéen a ma gën a xam nu ko neex lay doxale. Mu dem bëgg a faagaagal doomu jàmbur, bëgg ko def loo xam ne du yoon. Virginie il faut suma tàkk fitam ñu taxaw moom jàkkaarloo, wax ko dëgg, la réalité, ni ko maa la boole police léegi laa dafa jot, faalewu ma la. Tey Abu rey na doomam, rey jabaram ba noppi naa fiq nag di ànd nii di seet jabaram quoi. Zala àdduna quoi, c'est ça la àdduna. Da ngay rey nit ba noppi wëlbati ko ànd si ñuy jaal ñëw di ko jaale, ñu naan ah kii ko rey de, nga naan waa doy na waar de, war nañ koo xam quoi. Naan dem mu rey la ba noppi jaale si la. Wala Abu tey naafiq gim naafiq, te fekk na lii lépp moom la, mu rey soxnaam, rey jabaram, e fay xaalis ñu koy sulloo benn koo xam ne tekkiwul dara quoi. Te gis nga, mais Continue suivre, abonné, like seen dara du leen ëpp ci Sir Karama.